Sëñ Tuubaa kon la ñuy waxtaane ne mu mujaddid la. Thème bi nag maa ngi ko doon tabaxe Égypte, muy thème boo xam ne ni ma ko rëddee yaakaar naa riis na ci man lool, waaye fan yi bi ma ci xabaar boobu dikkalee tax na ba mënatuma ko liggéey na ma ko bëgg woon, ndax mooy Cheikh Ahmad Bamba wala Cheikh Ahmadul Xadim muhafisun wa mujaddid. Yaakaar naa ku digg wax ji sa xel dana dem ci ku baax ku sell, mooy sëñ Sambay. Yàlla na ko suñu moom dolli leer lool, ndax liggéey na ci toolab sëñ Bamba bi loo xamante ne moroomam defu ko. Kon danañ tomb yi nga xam ne moom la baxsu bi moom la gëstu bi am. Bu njëkk bi mooy yeesal lu mu doon. Ñu bari ci ñun dañaan yeesal diine, kenn du ko yeesal. Loolu danañ ci taxaw, taxawoon na ci sax daaw ni yeesal di diine kenn du ko yeesal. Maanaam danañ wax tuuti ci almujaddidiin yi nga xam ne ñoo weesu woon. Danañ wax tuuti ci doomam, daanaka jërul wax fu mu bokk ak fu mu jóge, loolu moom dañ koy tëb. Xanaa wax rek Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne dafa wane, dafa woote wooteem bu siiw ba. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne da doon yeesal xelu nit ñi ba ñu dëppoo ak diine, lan la inventé ci xam-xam, ci ay xalaat yu bees. Danañ ca wax Sëñ Tuubaa ak mu tamaw Masaalikul Jinaan, ñi nga xam ne noonu la doon critiquer société bi, te ne woon na société boobu day Sëñ Tuubaa gannaawam société ba dafa jéggiwaat. Danaa wax Sëñ Tuubaa ak mujtamawul almisaali, te mooy idéal wala société idéal, société boo xam ne mooy mujtamaw al insaan al kaamil. Danañ wax Sëñ Tuubaa ak xidma. Yaakaar naa yooyu dañ ko jéem a wax, doonte ne nuñ ko bëggee woon du ne mën a amee, ndax noonu ma junjee rek, xel mi dafa toogut ba nga xamante ne yu bari day daal di nëx, waaye nag dañu jéem rek kem talaay fu ñu jëm baax na. Waaw, xam naa kon bu njëkk bi mooy Sëñ Tuubaa maa ngi ko tuddee al-cheikhul mufakkir an nasaqul maarifi bayna al inqitaai wa sayrura. Sëñ Tuubaa lim fi fekkoon, xam nga yeesal tëjjiit, baat bi sax du yeesal. Sëñ Tuubaa di dégg wu ko noonu moom, ndax dana woon diinu ci waa islaami yi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi mujaddidu. Kon moom diggul noonu nu yeesal, waaye dañoo wax ne kat ci xadis nes ñu wax ne kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne bépp miatu sana, ra'su kulli miati sana, danaa am ku ñëw di yeesalaat mboor ma ba nit ñi xam ne kat dëgg ngi nii. Bu ñëwee si Sëñ Tuubaa dana leeral moom mboor mi nuñ ko yeesale. Kon ñu wax nag ne kat kon maanaa ndax kenn lay doon wala mbooloo. Am na ñu ne li gën a lëng, ni ko Imaamu Suyuti waxee, nee na li gën a lëng mooy kenn lay doon, waaye am na ñu wax ne mën naa nekk boo xam-xam bee, masalan kee mën naa nekk mu mujaddid fi nahwi, kee fil fiqh, kee fi maanaa léegi ci ilm rijaal, ci hadis, dalee ci tasawuf. Nee ñu daal mën naa wute, waaye li gën a lëng mooy ku mel ne Imaamul Xasaali ni mu lënkalee lépp moom, kooko dañuy wax ne kon kooko moom moo gënoon a yey ci ne ab mujaddid la. Kon Suyuti dafa wax ne wa kawnuhu fardan huwa al mashhuru qad nataqa al hadisu wal jumhuru. Nee na daal li gën a lëng mooy ne kenn lay doon, waaye gaa yi ne ñu mën naa nekk. Suyuti daal ne nag musaarun bil ilmi ila maqaami wa yansuru sunnata fi kalaami wa yakuna jaamian li kulli fan wa yaxuma ilmuhu ahla zaman. Nee na day mujaddid mooy koo xam ne dañ koy duut baaraam ci xam-xam ne kee day kàngam la, kanding la, ak dëj ak daj dëpp la, ak salma siita la, ak moor la. Moor nag yaakaar naa du ñàkk gone yi mën nañ ko bañ a xam. Moor buñ ne moor ma Lamin Saar, moor Anta Sali, moor la muy firi mooy koo xam ne daa naan téere yi, boo dikkoon di ko tëralu ab téere day muuroo mbalaan ne la téere bu booy tëralu nga ne ko xanaa jiw, mu ne la foo toll ci nga ne bar sangam, mu tere la sa dars ba màgg firi la ko. Kooka mooy moor. Buñ ne moor ma Lamin Saar, Mooy kooku. Waaw, loolu yaakaar naa ko it baat la boobu bu am solo. Daj dëpp Salma Siita, yooyu yëpp amoon na ci mag ñi. Yooya wax dëgg Yàlla, gëstukat yi waroon nañ ko gëstu denc ko, ndax bu boo liggéey ñu xam ne xam-xam amoon na fi. Kon imaamu Shaafi'i yakuna fi hadithin qad yurwa min ahli baytil Mustafa waxat xawi. Nee na am na ñu wax ne day bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Am na ñu wax loolu, nga xam ne ko moom bokk na ci sifaatul mujaddid, mu bokk ci giiru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon waaye am na ñu wax ne maanaa léegi ahli bayti ji liñ ci jublu rek mooy al anasabul maanawi, mooy rek mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo taxawee taxawaayu gaa yu baax yi rek, ndax li leen bi waxoon ne ahlul bayti kullu taqiyin, nga xam ne ne woon na Salman al Faris minna ahlul bayti, ne woon na kat Salman Faris de ci noonu la bokk, te ku ne xam ne Salman Faris ab Farisi yi la. Kon imaamu Suyuti it daal di wax na it bokk na ci sarti mu mujaddid muy daje ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jël ci moom, mu di ko wéralal ay ci hadis. Yaakaar naa kon loolu kon moom kon sart la bu foor koy gis yonent bi jëhran. Waa bi ñoom dañu la mu ta nekk, waa bi ñoom dañu la loolu mu ta nekk, dañuy wax rek maanaam xam-xam la boo xamut. Médecine moom mécanicien ba bu baale médecine de moom nit mu ne si ubbi biiram teru dee, daa xamul dara rek, dëgg Yàlla du dara. Kon wahabi bi kon moom it daa xamul dara rek, waaye ci waaye lu mën a nekk la. Nee na it Imaamu Suyuti it ne 100 bi nga xamante ne moom la yeesal war naa jeex moom mu ne fi moom. Wa sartu fi dalika an tamdi l mia wa huwa ala xayaatihi bayna al fiya. Loolu it nee na bokk na ci, ndax it ginnaaw moom mooy yeesal maanaa loola, kon moom war na fekk kon ba mi ba kon jeex. Loolu koy moom it wax na loola, am na ñuy wax loola. Maanaam bu ñu demee ci atifa ci siyar mu mujaddidiin yi, ñu wax tuuti ci mu mujaddidiin yi. Gaa yi nee ñu ñi jëkk a yeesal xelum islam kan la? Ñu ne kooku de mooy Omar ibn Abdul Aziz. Moom bittifaaq ñëpp dëppoon nañ ci ne moom day moom mooy ki nga xamante ne moo yeesal, ndax moom nag mi ngi nelaw sanata 101 lil hijra. Kon moom nee ñu al mia al ula, nee ñu Omar ibn Abdul Aziz moom moo ko yeesal. Ba ca topp imaamu Suyuti nee na wa Shafii kaana inda saniya lima lahu min al ulumi saariya. Nee na day am na ñu wax ne imaamu Shafii moom moo di ka yeesal ñaareel ba. Bu dee nag imaamu Malik, gis naa ko Sëñ Tuubaa di wax naan mooy xujjatullaahi fii xalqi aw ala xalqi. Kon moom bu du mu mujjati moom kon xujja la. Kon moom jëru kon ñuy dem ci imaamu Shafi, ñëpp xam nañ ko dayoo baag xam-xam ba. Kon moom mi ngi gan ne àdduna ci mi wa xamsiin. Kon moom ñëpp kon te mi ngi nelaw mi wa arbaa. Kon moom fekkee nag kon moom léegi xarnu bi jeex na. Kon jurul kon ñuy kon wax kiyam, ndax ci kitaabu al Ummu téeréem ba ak it moo jëkk bind ci usul fiq comme ni ñu koy waxee ci kitaabul Ummu. Loolu moom kon loolu moom jërul kon di guddal. Ah, ka ca topp moo di Ibnu Sharif, ci Ibnu Sharijin saalisul aimma wal ashariyu fi abdihi min umma. Am nañu wax ne Ibnu Sharij ak al ashari yi ñoom ñaar daal ñoo xëccoo maanaam ñetteelu xarnu ba. Am na ñu wax loolu. Bu dee ñeenteel ba al-Baqilaani mu siiw ma, jàmbaar ja lool, nga xam ne ci ilmul kalaam ci siiw la, moo ko al ashari moomu. Wal Baqilaani rabiun aw sahlun aw al isfiraini xulfun aw xalqun xakaw. Am na ñu wax ne Baqilaani la, am na ñuy wax ne Sahl ibn Abdullah Tustari la. Am na ñu wax loolu, waaye Baqilaani moom it ku ne xam ne kon mën nañoo xam ne ci ilmul kalaam moom la, bu dee Sahl ibn Abdullah Tustari moom ca tasawuf. Kon al Isfirayini it ku ne xam na ko, moom it bokkoon na ci ulamaul kalaam yi nga xam ne ñoo siiwoon ca Xurasaan. Kon xaamisuhum wal xaamisul xibru wal Ghazali wa adduhu ma fihi min jidaali. Ñëpp dëppoo nañ ci ne al Ghazali moom mooy juróomeelu gaa yi doon yeesal xelum lislaam. Kon moom ñëpp kon moom d'accord nañ ci loolu. Kon moom ñëpp kon d'accord nañ ci kon ne imaamul Ghazali kon moom al xibru mooy xujjatullahi dëgg-dëgg. Kooku moom ñëpp d'accord nañ ci ne kan moom maanaa moo yor xaamis ba, ndax moom xam-xam yëpp la peegoon, xam-xam islam yëpp da koo peegoon moom. Falsafa mi nga xam ne maanaa lu lëj la, kenn jàngalu ko, moo ko jàngal boppam ba xam ko ba raw ca jamonoom. Nga xam ne maqaasidul falaasifa ba mu ko bindee, nga xam ne al imaamu Ibnu Hanbal nee na ah Xasaali li day moom for daa mel ne ni mu leerale sax falsafa de gaayam yow mënuñu ko. Xasaali li ne waaw, ndax xam-xam mënu ko critiqué te tulloo ca ñooña mbaa nga raw leen. Kon moom kon ndaanaan dëgg la moom. Sëñ Tuubaa sunu waaja moom la def imaam ca wàll googa. Kon moom it kon wax dëgg Yàlla bu diwénee wala diwén jëg waroon nañ fee ardu al-munqis mina dalaal ba su koo xam ne murid nga te di jàngkat da ngaa war a gëstuwaat imaamul Xasaali, maanaam nga xamante ne ku war a ku mat a gëstu la, ndax Sëñ Tuubaa da koo fonk lool. Kon moom mu ci guddal ku ne xam na ko, xanaa ku ko xamut it nag war Yàlla nga dem wuti ko rek. Kon wa saadisul faxrul imaamu raasi wa rabii misluhu yuwaasi. Faxru diin arraasi tabib la woon, aali ilmul kalaam ci la taxasus ci tibb, kitaabu alxaawi fi tibb nekk na ab muxarar ci Europe, moo kitaabul xaanuuni li Ibnu Sina ci Europe juróomi seekal, juróomi seekal ñoo Ibnu Sina ak Faxru diin Raasi seen ñaari téere ya ci xaawi ci xaanuun nekkoon na mu xar Europe yëpp ci la ñuy sukkandiku. Te kat faqih la kat, usuli la kat, suuf yanke la, mu arrêté la de. Waaye kan ci nun moom moo am benn ci yooyu? Kenn amu ko ci. Jàngunu nun di jàngunu de, gaay jàngunu de. Waaw, ndax kenn ci nun amul benn fànn boo xam ne mën na ko, amul. Fiq bi sax xamuñu ko, fiq bi xamuñu ko di. Boo gisee ni gaa yi di fatwa ci rajo yi, xanaa xamuñu fiq de, xamuñu fiq de, dëgg Yàlla xamuñu fiq. Man doo faqih de, waaye nag falsafa bi ma jàng tax na xel mi day liggéey moom. Loo wax danaa xam ba xam. Waaw, benn waay dañu mës a waxtaan ci fiq, ma ne ko waaw, ma ne ko Ibn Rushd day nee na ñaari rakka yu mujj yi, bu dee juróom-ñeenti rakka, ñaari rakka yu mujj yi, bu dee juróom-ñeenti rakka, rakka bu mujj bu la neexee mën nga caa bañ a jàng dara. Waa ji ne ma Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne laa salaata liman lam yaqra al fatiha. Waaw, ma ne asalaatu jusu la wala kulli la? Kulli wala jusu? Maanaam ñeenti rakka yi, maanaam yëpp boo jaxasee jàng fatiha ci benn ba, ndax la xadis boo ko defe ko, xam nga faqi boobu kaasu doom. Waaw, loolu la. Yooyu moom ay sew sew la yoo xam ne mokkal fiq bi rek doo tax nga mën ko àttee. Benn faqi fekk naa ko muy am benn as ndaw su nekk France di ko laaj ab laaj, ne ko man de sama yére bu taqee sobe man ni yu maanaam su ndax léegi fóot ko mën naa ko fóot noonu rek ci lu dul ma koy def ci ndox mu amut saabu. Waa ji bëgg a tontu ne kat ne ko daal ne déedéet, mais ko suñu taxawal lu mu doon mu wax ma ko, mais ko déet. France ñoom seen fóotukaay ya day fóot ak saabu bu noppee seleen li. Xam nga yow boo xamut jaww foofa la ñuy dund mënoo ko atte. Ku nekk Sénégal xamoo lu nekk France nga def atte, déedéet, bu kooku boobu fekk baaxul. Fiqhul waaqi daa am. Waaw, loolu kon foofu moom jëru kon dugg. Damay wax ne rek kon faxu di rasi noonu mu meloon, doon philosophe, doon ab tabib, Doon ab suufiyu, doon amu arrix, doon amu fasir, lépp moom la. Waaw, kenn ci noonu doonu ci dara moom. Waaw, loolu ko kon moom mat naa bàyyi xel lool. Kon Faxruddin Raasi moom mooy kon juróom-benneel ba. Ñi ma tudd ñëpp nag daanaka wahabi ñoom dëkkuñ ci kenn, ñoom ñëpp moom duñ kenn ñoom. Waaw, jàmbaar lañu. Waaw, bu la neexee, bu la neexee. Xam naa am na lu ma fàtte woon a wax de. Tey jii daa mel ne dafa dëppoog maanaam bi ñu lakkee Masjidul Aqsa 1969, diine si xoon ab yahudi yi ba ko lakkoon. Tey la woon de, tey la woon tey. Loolu bëgg naa koo fàttali, nga xam ne tey jii lañ lakkoon al Masjidul Aqsa. Suñ ci gay defaan ma suñ solo wax na ma ci lu am solo, ne ma day keroog bañ ko lakkee jumaa ji ñu xutba ci te kenn waxu ca. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma woo sëñ Solo ne ko bindalal ma ab xutba naqaru ci loola, jox ma ko, danaa ko nasru ci jaridatul Muslimoona ba ca France, ba taarix bind ne Tuubaa naqarlu woon nañ loola. Loolu am solo la. Kooku wax ñu la xam na ne bu demee ci suñu xarit, maanaam suñu xarit su ko waxee du xam lu mu doon, mën naa am moom mu def loolu. Loolu am solo bi so loolu yaakaar naa ixwaan yi ñuy rey ci Égypte, ah wuru ba xam de jumaa ji man jullee moom fa, maa ngi jullee ci sama kër, waaye ndax Yàlla war nañ caa wax de. Ixwaan yi ñuy rey, waaw, di rey ca Égypte, di rey mboolem lu jeex, loolu wees na ko naqarlu. Réew yu bari génn nañ di manifester ca loolu. Beneen ba it mooy ci Hosni Moubarak waa joojee dictateur ba tey jii waa mahkama bi niyaaba la ama ba ci Égypte àtte na ne maanaam bari la min dem mi Yuusufa wala kenn ci wala kenn, maanaam moom ke génn nañ ko ne incha Allah danañ ko génne fekk alxames. Waaw, loolu mën naa xam ñu xam loola lépp ci jaww bi xam-xam bi la. Waaw, kon moom Faxruddin kon Arraasi kon moom mëtte kon yaatal ko ak borom xam-xam ba la bu mat sëkk boo xam ne bëggoon naa nun ñii ñu roy ci moom. Bu kenn taxasus ci benn madda képp, loolu dafa woyof. Waaw, comme noonu doon faqi képp, loolu woyof na de. Jàngal lu nekk mooy tax ba looy atte ginnaaw usul fiq dana la woon al xukmu ala shay'i farxun min tasawur yi. Kon loo xamul loo atte ah ba bëri bi sax ñu bari dañuy wax rek, waaye xamuñu bëri bi lu mu doon de. Waaw, sëñ bi boo ne waa ji bëri bi dafa xaraam rek, déedéet, da ngay xool ba xam bëri bi lu ci xaraam, ne ko nocc ci ko teg fee, mu ne waaw, mu ne mën naa ko. Waaye ku fekk kuy lekk njaayeen bu xiif di lekk ceeb danaa ko sobe ci ne du la dund kat, day déglu, ah du déglu de. Loolu du xalaatiin woo xam ne bu pratique la. Nañ fexe ba ñuy bëre waxtu julli yëpp buñ ca maanaam du dugg ci suñu la nañ koy def suba teel balaa tisbaar mu jeex. Yére yi ñuy sol nee nañuy sol nangam yomb na. Soo demee ixwaan ya ñay football dañuy sol ay pantalon yu gudd ba ci wóom bi, yor seen sikkim bu gudd boole ca ci maanaam ñu ko waxati stade ba am juma. Waaye loolu lépp nekk di. Waaw, loolu kon moom it mën naa bàyyi xel kon lool. Kon juróom-ñaareel ba mooy wasaabihu raaqi ilal maraaqi Ibnu Daqiiq al-Iidi bi ittifaaqi. Ibnu Daqiiq al-Iid tur wi Taqiyuddin Abul Fath Muhammad Ibnu Cheikh Mujaddidin Ali Ibnu Wahb Ibnu Wadi'a. Maanaam lu tax ñu tuddee ko Daqiiq al-Iid, daa weexoon tàll tàll. Bisu nag julli bisu iid mu génn nag sol weex tàll boole ca weex tàll. Benn kaw kaw ab arab yi gis ko kaw kaw ni oh kii de moom ka annahu daqiiqul iid. Maanaam léegi fariñ bi ñuy lakkee beñe bi de moom ñoo niroo mbubb mi daa weex mu weex. Xam nga naar dafa kaw ci kawe, naar kaw kaw la. Xam nga aljaahis borom bët bu xëcc ba génn, maanaam nga di ko tudd nit naan aljaahis, ay waay ak a ñaaw. Kuy doxee nii nga naan ko al ahnaf. Naar moom lu gën a ñaaw ci yow noonu la lay tuddee. Waaw, naar moom moo kaw kaw ci kaw la. Lu am solo nag kaw kaw gi mooy it ñun ñu bañ ko roy comme ni wahabi di roy naar yi di sol mbum gàtt ak nangam naam te kat naar bi amutoon for sax mbubb for. Ma wahabi yi dañoo xamul rek, naar amutoon mbubb sax for. Maanaam taraxlaayu boobu ñu taraxlaayu ci kaba ci aj gi noonu la naar amoon.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbubb mi ngi ko jëkk a sole ca Madina. Loolu it mën naa xam ci gone yi ñoo xam ne loolu moom du waxee dara ci monsieur Alaaji ma nga dëkk Faris, dëkkul ci arab yi. Waaw, loolu koy mën naa xam. Kon nga xam ne kon kooku moom kàngam la joo xam ne moom it ci mag ñu sell ñi la, ab suufiyanke la, lépp la. Ndax ni imaam Xasaali waxoon ca Ihya, maanaam buñ ne diw fàq yi rek ca jamono jooju ju jëkk ja mooy ko boole lépp. Ginnaaw ba ñu wax al fiqhul akbar ci wal asxar, fiqhul akbar mooy al akbar mooy ilmu kalaam wa tawhid, fiqhul asxar mooy yii rek front yi. Loolu kon moom bu jëkkoon loolu moo xewoon. Imaamu Suyuti ne wa saaminu al xibru huwa al Balqiini aw xaabisul anaami Seynudiini. Al imaam al Balqiini mooy Sirajuddin Abu Hafs Omar Ibnu Saslaan Ibnu Nasir Ibnu Saleh Ibnu Shihab Ibnu Abdul Xalq. Moom day ma nga dëkkoon ci Asqalaan, lépp ña nga dëkk ca wetu rek, maanaa ña nga dëkkoon ca wetu Iran. Boo seetloo ñi ma tudd ñëpp day kenn du ci naar daanaka, xanaa imaam moom Saafi'i ñëpp duñu naar. Saafi'i moo ci nekk ak Omar ibn Abdul ñëpp duñu ay naar, ndax naar ak léew ba soriwut. Waaw, kon léegi Albalqiini yi nag maanaam léegi ab dëkk la ca Égypte. Moom day kon moom bind na ci fiqh, bind na ci hadis, bind na ci tafsir. Kon moom kooku kon moom cadre la, cadre la. Kon maanaa doon na jàngale fiqh ca jaami Ibnu Tulun ca Égypte. Maanaa Ibnu Aqil moomee nga xam ne moo bind naxwu ba boobee, te naxwu ba neewoon na day mooy axaqu naasi bil funuuni fi zamaani, funoon yëpp la xam. Waaye nun moom benn fan sax nun xamuñ ko. Wataa Cheikh nag ki nga xam ne moo doon taarixal mu ne ah taarix bi daa xam naa ne ginnaaw Suyuti moo doon taarixal gaa yi. Wataa Cheikh mooy as-Suyuti moomu dul itqaani aw cheikhul islaami la dal itqaani. Nee na day jaazin Suyuti moom ku ne xam na ne moom xam-xam yépp la xam. Moom moo waxal boppam, moo wax ne rusiqtu at-tabaxura fi sab'ati ulum at-tafsir wal hadith wal fiqh wal nahwu wal maani wal bayaan wal badi' ala tariq al bulagha والتي أعتقد أن الذي وصلت إليه من هذه العلوم سوى الفقه لم يصل إليه أحد من أشياخي فضلا عمن هو دونهم. Nee na lu dul fiq moom moo ca ab sëriñam ci. Waaye nag moom maanaam la ko tëwoon mooy ci xisaab daal. Nee na mu la xool xool mu mënu xam. Waaw, nee na moom xisaab daal, nee na moom moo ko jaaxaloon lool. Mu wax ne wa duuna haadihi safhati fi lmaarifa usul fiq jadal tasrif wa duna al insha tarasul faraid wa duna qiraat. Mu ne walam axusha ci am cheikh. Xool de xam-xam yi mu tudd nii, nee na jëngu mu ko fenn, jàngul fiq fenn, jàngul ilmu kalaam fenn, jàngul sarfu, jàngul insha, jàngul tarasul, jàngul faraid yi te muy lan miraas. Nee na qiraat jàngu ko fenn. Yooyu yëpp ak médecine lépp la xam de. Ah, mu ne ilmu hisaab daal moom wa ma ilmu hisaab indi fa huwa ahsaru shay'in wa ab'aduhu an diini. Oh, sun booma xereñ dalay may lu kawe kawe ne la suuf si moom mënoo ci dara. Waaw, hisaab dong la xamul noonu. Waaw, ma ne kan ci noonu moo maîtriser dara ci yii? Kenn ci noonu mu defu ko kenn. Jàng tubaab bi ci seen bopp moo ko noo yem rek, xamuñ dara. Waaw, benn rek. Loolu it lu am solo la. Maa ngi am na ab sama waay ju ma andiloon muhaadarab Souleymane Bassirou Diagne ci falsafatu samaani ni wal makaana inda suufiya. Ma di ko déglu, ma ne ko waaye jàmbaar la, waaye daa koo ne ma problème mooy dafa déggu arab. Ma ne ko ñaareel ba mooy daa xamut boppam, biti bi la xam, biti bi. Ay waay, jàmbaar la, ku ma fonk la, Souleymane Bassirou Diagne ku ma fonk la, kaadar la de, waaye problème am mooy dafa xamut fii. Pour loo wax mu ne Mouhamad Iqbal, nee na Mouhamad Iqbal jàmbaar la, Benn téere képp la def bu doon dara, benn téere képp, benn téere ci àdduna bi, benn la fa wacc bu am njëriñ. Doctorat bi mu amul njëriñ, benn donc kenn la fa wacc. Maanaam nee na Souleymane Bachir Diagne nee na 20 at mi ngi koy drasé Iqbal. Ana Alhaji Malick, ginnaaw moom ab tiyaan la. Ana Cheikh Omar Foutiyou, ana ñeen ñeen sëñ bi nga xam ne kon maanaam nu it wahabi yi fi mu boo demee ñoom it kenn jàng kenn kat ci ñun ñëpp ñu naan Cheikh Omar Abdou Wahab, Ibn Taymiya nangam du sangam. Ah yow doo xool ci suuf teen rek foo jëm xool suuf am ci la de. Waaw, loolu jàngat tubaab yi moog wahabi yi benn lañ, xamuñu seen bopp. Waaw, kooku Souleymane Bachir Diagne ko fonk la, waaye damay waxee ci xam-xam rek ne ay waay ay boxoon boxoon ko kon dana baax lool, ndax la muy wax lu terre à terre la. Waaw, te bu lay wax Pascal da koy tari Pascal mel na Pascal dara la. Waaw, te du Pascal dara, du kenn moom di Yàlla jàmbaar la nag, waaye am na ñoo xam ne war na leen mën a wax. Waaw, loolu kon it lu am solo la. Mas na maa wax sëñ Cheikh Ñang, sëñ Cheikh Ñang da ma toog tuuti, mas naa ko wax fekk ko muy jàngale tërbiye fii ci Ndaam, ci jaame sayfi bi ñuy wax. Xam nga dañ naa la ay Roger Bacon ak gars yi ñoo ñaa la nit ki bu juddoo day nekk safa baydaa. Ma ne ko ay waay yooyu de baax na, waaye nag maanaa ca Abdul Karim al Kirmani bokkoon ca Mu'tazila ya, moo jiitu gaa yi fopp ba muy wax naan nit ki bu juddoo ka safatil baydaa. Waaw, ñun bu ñu dee jàngal suñu gone yi du ñu gëstu loolu jox ko ne ko day islam de xamal na ko. Ba ma nekkee EFI bu Thiès di fa jàng, benn waaye di ñu jàngal di wax rek, diw nee na tubaab bi nee ñu nangam, John Dewey nee na waa ji diw sangam nee na, wax ba noppi daal ne nag, daal ne kat xam-xamu tarbiya mi ngi feeñ 1054 ci la Mustafa bi feeñ. Ma yëkkati loxoom, ma ne ko sëñ bi, ana Farabi, ana Xasaali, ñooñu di ay pédagogue, nga ne 1054 ci la kii bi génn. Déedéet, ay waay da ngaa jàng sa bopp ba noppi, tubaab bi nee rek woyof na, woyof na, woyof na. Maanaam foofu da foofa ñu am fa benn widaadiya amical boo xam ne dañoo ma caa woo, mooy jàng tubaab bi, ñu ne kat léegi arabisant yi ñoo ko bëgg a def, ñu woo ma ca, ma dem ca, ma jël kàddu may leen man kat du ma ab arabisant de, ana daarisun bil luga arabiya, damaa jàng arab ngir qiraa sama bopp. Man du ma jàng arab ngir défendre kenn de, défendre arab bi Yàlla lu am solo la. Xam nga loolu li ma ci jublu mooy maanaam tasxiisul himam, al himam yitte yi laa bëgg a daas moom mu gën a ñaw, nañ xam su bopp. Ma saa fay wax am ku fi doon def benn muhaadara ca Ndaam di wax ci maanaa kii maa ci biir xeex bi noonam yi nee ñu Xaddaaf bi de moo ko bind, maa kenn bindalu ko. Ma bëggoon boo léegee ñun ñi ñu wut waajoo xam ne ci taarix ci la taxasus mu bindal ñu ci al malakiya dusturiya fi Sénégal wala fi xar bi Afriqiya. Bu su boobaa na dem ci Ibnu Hawqal wala al Bikri, na dem ca taarix Afriqiya am bu UNESCO, na dem ca maanaa ka ñu des ñooñu rek. Bu demee gëstu way bi dem ci suñu géwél yi laaj leen al lan maanaam lu waxoon sànq al malakiya dusturiya, ñu xam ba xam noonu amoon nañ de, xanaa amoon nañ de waay ilax kon waaw. Maanaam li ma bëgg a wax lépp day maanaam dañu xaj ci waxtu rek lépp rek, waaye nag am na ku ma ko ñëw Cheikh Anta Diop. Benn waaye nee na man Cheikh Anta Diop dara muhaadara ba sax mu ne këpp daan xëm xëm. Waaw, ndax li muy wax xel mi ni muy dawee xëjul ci am la mu mënu koo tudd, day xëm daan. Waaw, loolu daa am nit ñu mel noonu. Waaw, ñun ñëpp mënuñu ko. Waaw, ka ca topp ginnaaw andi nañ ñooñu, ma ne ka ca topp nag day moom mooy Maxtaar Ndumbe Jóob. Maxtaar Jóob, Maxtaar Ndumbe Jóob mooy alaachir. Yaakaar naa su ma diggee danaa layal fu ma ko teg. Moom moo sos Kokki, jaamatu Kokki bu siiw boobee moom la. Te moom kat mooy aqdamu jaamia Islam fi xafi Afrika ginnaaw Tumbuktu. Waaw, jaamee la bu am solo. Moom daara yi ngi dégg yëpp ci Sénégal ci moom la soqoo, danaa ko leer. Moom day ni ko sëñ Basiiru waxee ne min jay xasin li hijratil muxtaar yi mawlidu jaddi kokkisil muxtaar yi 1113 jay xasin ci gàddaay gi ci la gane àdduna. Mi ngi nelaw kon maanaam 50 at képp ak benn la fi am képp ak a gàttu fan te guddi la ko noonu dañu guddi fan ba duñ ci def dara ak a gàttu fan te guddi la ko ndax mënu ko jikko ma doomam rek fanweeri at képp la fi am ak yet képp la fi am ak yet te def na fi dara ba léegi ci mu xadamatul ci kooku yi soo demee Tiwaawoon ab mu xarar la fa yaqulu Muhammad kokki yu baari wala abdu min suriyatil muxtaari kooka moo jëkk a bind ci xam-xamu naxwu ginnaaw baayam ginnaaw maam Sénégal gépp moo fi jëkk a bind ci naxwu. Kon moom day ab sëriñ la ci xasani yi loola ci waa Tigmantiin Ibnu Basuul ak Tigmantiin yi ñoom day ab naaw mooma lañ. Moo tax bi ñu jógee fii sax dem Gànnaar foofu la jëkk a jaar ndax ñoo ay mbokkam. Kon moom ti ba mu jàngee fii Masamba Caam moom mu ñuy wax ci Jolof Caamin Jolof jii sëñ Masamba Caam jàng na fa mook Maam Maaram jàng nañ fa ba mag ñëpp nag dëppee nag ñibbi ñoom moom mu laxas loolu mooy yitte. Alhaaji Malik rahimahullah ba mu jàngee ba ñëw fekk ndeyam ca lakk ba muy bojj yi ndeyam ne ko lu mu doon mu ne ko man de daara ja de jeexal naa ko mu ne ko ah ci xaar ma daal dugg ci biir wuree ko baraay dikk ne ko waaw daara yëpp da nga ko jeexal mu ne ko déet mu ne ko demal ca jeneen ndey ju la nam lool fekk ko ca dagg ja mooy la taxawal bu dugg ci kër gi daara jeex na. Oh kooku sëñ bi ndeyam ja soxna faawa wadde wele mbër la de mbër la rahmatullah alayha. Bu ñu amoon ndey yu mel noonu kon daa baax lool. Waaw, waaye ndey yoo xam ne maanaam gaawal di dem liggéey ndax ci am war a yor yaa ma nangam. Waaw, yaakaar naa Alaaji Malik day ñu sant si ñu bari ñu ngi dund ci aw santam. Loolu mooy tëdd ngay nday ja yaakaar naa lam jural suñu ba yaakaar naa ci yaatu na lool. Kon te jiitu ci ji lan la yeesal moom day moo jëkk a dugal almasiixa suufiya ci Sénégal. Sénégal ay donga lañ daaw ma ci doon ay donga di jël fii ay addiya di ko yóbbu gànnaar. Masaa numbe nag moom dem jële fa Seex ga andi ko fii. Mooy ne loolu day lu am solo la ci wahabi yi buñ noonaa dana dem Makka jëli fa wahabi ga andi ko fii sax maanaam doon fa ceeb sëriñ bañ a wékkatu ci ay sëriñ kon sax baax de. Waaye am naa gisub sëriñ bi rek lu tax sëriñ bi am naa dong la di ay dong la. Masaa bi moom daal di dem gànnaar jëli fa Masiix ba doon Cheikhu Xaadir yi daal di ñëw moom te mu cëre ak tarbiya suufiya moo ko jëkk a dugal ci réew mi. Ismullahi al ansam, ismullahi al ansam moo ko jëkk a dugal ci réew mi. Ilmu naxwu moo ko jëkk a dugal ci réew mi. Docteur professeur Rawane Mbaye nee na moom day moo jëkk a bind ci naxwu. Salaam. Nee na moom moo jëkk a bind ci naxwu. Doonte man am naa ca xel yaar ndax dama ne bu ci bindoon yaakaar naa bi Mor Xuju Kumba sëpam bi mu ciy bind kon du jël kon beneen téere di ko saa waaye kon da jël kon téere baayam ba wala maam ba wala mu tudd ne kat maamam ji day bind ñu ci nangam waaye moom li ma gis ci ma xam ne ko kii bi waxu ci loola. Waaye nag loolu du dàq loola. Waaw, du ko dàq. Kon Mbay nee na Matar Ndumbe moo jëkk a bind ci naxwu ci Sénégal ci, waaye man li ma gën a joyal mooy moo ko fi dugal rek ab sëtam jëkk caa bind, mooy Mor Xoj Jëkkumba. Waaw, kon moom mi ngi jëlee xaadiriya, moom Matar Ndumbe, ana Cheikh Sidi El Kabir ci barab bu ñuy wax Tinduuja ci bilaadu Shinqiit. Booba mu dina amut, booba bilaadu Shinqiit booba la ñuy wax booba. Am na leneen lu gën a am maanaa. Sëñ Abdoulaye Jaxate, moom sëñ Abdou Jaxate nee na Matar Ndumbe moo jëkk a ràngoo garaatu xutbaaniya ci nit ku ñuul, moo jëkk a ràngoo, moo jëkk a ràngoo ndomb ak tànk gu ñuy wax xutbaaniya ci nit ku ñuul. Loolu am solo la. Loolu yaakaar naa Sëñ Tuubaa bu ñëwee di tahriir al wahyi al sénégali aw al ifriqi am, maanaam léegi libéré suñ conscience ba duñu toppati ci naar yi. Yaakaar naa kon kii moom jikko na ko def loolu, moom mooy xutbaaniya ga naar ya yoroon, yaakaar ne ñoom donc moom mu yor ko. Waaw, si Abdoulaye Jaxate moo wax loolu. Kooku nag mbër la moom, kooku doo ko laaj foo ko jëlee li nga wax, kooku mbër la, koo xam Sëñ Abdoulaye ku mu doon. Waaw, kooku moom mbër la, ndax Sëñ Tuubaa moo ko Sëñ Blaat joxoon na leen ñamu àjjana, ñu lekk ko, bañ ko lekkee noppi ne Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na waa kër mi dañ la sonal ci lu mu togg neexut. Nee na ginnaaw ba la fàttali ne ah kon loo taxoon kay lu nga toggal du mën a neex. Nee na lu mu gis rek xelam day tey. Waaw, yaakaar naa sëñ Cheikh Ñang ñi xam ne moom gën a xam si Sëñ Blaat, si yaakaar naa sëñ Blaat ku daa kaani gi daa lekk kaani gu saf a saf, ndax loo ci def du ko xam. Waaw, ñu ma jëna si Blaat Jaxate leeral na ko, nee na dafa mel ne dafa niin nooy, boo ko defee sa loxo da ciy dërëm bu te du taq. Xam nga melokaan la boo xam ne woon amul adduna. Waaw, si Sëñ Tuubaa joxoon na ko Sëñ Blaat ak Sëñ Abdoulahi Jaxate. Kooku kon moom siq dëgg la ko maanaam. Kon maanaam naka noonu li ma wax ne moo jëkk a dugal naxwu ci Sénégal, sëñ Moustapha Lo moo ko wax ne sëñ Bassirou ko wax. Ne sëñ Bassirou nee na Matar Ndumbe moo jëkk a dugal ilmu naxwi ci Sénégal. Loolu kon moom maanaam si sëñ Bassirou moo wax loola. Xam nga naxwu dana may ku bëgg a diraasa an nasu diini bi, moo xam alxuraan wala leen, nga mën koo istixlaal, mën koo jëfandikoo, da ngay xam naxwu. Maanaam léegi ba xam baat yi dilaala bi lan la, alaqaat yi nga xam ne mooy tënk binya bi. Foofu it ab nukta bu xoromu, damaa ñëw jógee Keer dem Kaolack ca école si Mourtala ba def fa jàngale. Ma dikk ne waaw ci xale yi, waaye yéen xarfu jar mooy lan? Luy xarfu jar? Gone yi xam nga xarfu jar mu ni nga xam ne rek. Ma leen waaw, zahaba góora al madrasa. Waaw, wan araf moo ma mën a bijjil xëccal ma góora mii ba mu dem ci école ba? Ñu ne ma ilaa. Ma leen kooku mooy xarfu jarin. Waaw, yaa de xarfu jarin la xanaa de ya jur góora ilal madrasa de. Xam nga noonu naxwu mooy falsafatu, maanaam falsafatu luga, al alaqaat allati tantasimu al kalimat fi jumlatin mufida. Xam-xam ba koy jàng mooy naxwu. Kooku falsafa la, dafa sori. Ku ñu wax sëñ Cheikh Bousso nee na jàng naa fi, jàng naa sa tubaab, dañu ko jàngale Sénégal. Dama demee Arabie Saoudite ci laa ko déggee, xamoon li muy wax de. Xam nga Sénégal dañuy jàngale, dañuy firi baat par baat. Ma ne xanaa ñu waxuñu woon ca naxwu ne jumla mufida. Qaala acheikh, qaala wax na Cheikhul Xadim, sëñ bi loolu kon wax ji du kii de, jumla mufida bi xanaa par baat ko amut di xanaa fii la amul sax, dañu koy taqdiral ishrab ñee la ndox ma la wax wala nangam ya, waaye benn baat ci aw làkk du firi dara de. Loolu moom ma nga ca di dictionnaire ba am njëriñ. Ñu ne Sénégal dañuy firi par benn baat ne xam nga xamoo dara de. Sëñ bi kay la xamut, yow mi jàng doo xam.
Lu am solo la. Am na fi benn nuqta bu xorom, damaa fekk sama benn waaye buy jàngale tasawudu sixaar, taxliilu asaabi. Waa ji ne ko xale bi xalil, da ngay xalil baaraam yi. Ma ne ko sëñ bi yow waxoo arab, waxoo wolof de la wax. Kon la wax da ngay xalil baaraam yi, la wax, waxoo arab, waxoo wolof la wax. Léegi xale bi lu muy xam, xamu dara bi. Ma ne ko da ngay digale daal, da nga koy digale. Taxlil mooy digale, way laa boo ko mun nga ne ko mooy lii, taxlil mooy lii. Waaye da ngay xalil, xalil moom du arab. Ah, xalil ci arab mooy ab xarit xanaa, xalil xalil dara bi. Waaw, loolu solo la. Yaakaar naa jàngalekat yi ñoom it loolu ci seen cër la, ci ne am na ay axtaa yu bari yoo xam ne mu ngi ci biir, nga xam ne waa ji du xam. Incha bu ma taxawee fenn dara indiwaat beneen, incha allah, incha allah. Kon Matar Ndumbe kon moom maanaam bi mu jógee Mauritanie ba ñëw daal di sanc Kokki. Kokki gi nag jikko ci waxoon fii, demoon na fii ci Mbakol, waaye ñu xasal ko, mu daal di dikkaat foofee. Ba mu sancee Kokki, kilifa yu bari ñëw nañ, maanaam ci la bokk ñëpp, ndax ñoom xam-xam bu bees bi mu andi ak tur Yàlla bi mu andi ak tarbiya suufee gi mu andi moo leen fa yóbbu. Sa sëñ Mor ma Lamin Saar ca la bokk. Ah, am na nag ñu wax leen, waaye li may wax moom dana am firnde, yaakaar naa lool. Kon waaw, waxtu tubaab ngi dem nee na, waaye fu ñu ci yem rek, yem rek, ndax maanaam man ni may waxtaane mooy sëñ Sam Mbaye di waxtaane mu rek mu temps bu jeex moom. Loolu moom loolu. Kon Matar Ndumbe bi mu ñëwee daa fekk Fuuta Toora tukulóor yi maanaam am njuumte luñ def lool, te si benn baat wadduxul labini ala lahdi, xam nga masuñu ko, ñoom ñu wax ne wadduxul laban ala lahdi, ñoom yaakaar na meew la. Tukulóor yi booba su masaa dugal néew bi ci barab bi ba noppi dañ koy sotti meew. Matar ne bi mu dikkee leen xamal ne du laban, labin la, labin. Loolu njuumte la woon ci biir daara yi. Waaw, xam ne kon gaa yu bari da yaakaar ne moom la laban la, ndekete du laban, labin la. Kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo génne ci daara yi Matar Ndumbe ji, mbooloo lañ. Sëñ Moustapha Lo nee na Cheikh Mouhamadoul Bachir nee na ko Maam Maharam bokk na ca ñooña. Sëñ Moustapha Lo ne Maam Maharam ak shahid Cheikh Mor la Malamine Sarr ñoom it ñoo fa nekkandoo woon ci Kokki. Nga xam ne Maam Maharam mi ngi jële woon alxaadiriya ci Matar Ndumbe. Loolu kon moom maanaam kon Maam Maram kon moom sax na ne kon moom ca Kokki la ñëwoon, doon fa jël xaadiriya ak di jàng xam-xam ca fa bees. Kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo génn ca daara ja, sëriñ Mayib Astandari jóge na Kokki dem sañ ci daara ji ñuy wax Mayib Astandari ak sëriñ Daraman fa Gumba dem mbokkum si sëñ maam si Fallu Silami dem sañ ci la Daraman. Sëñ Gumba Touré dem ci Lappe. Sëriñ Njaga Fatma Fatim Njaañ moom it naka noonu jaaju mbiriñ, maanaam sëñ Biraan Jaara Njaay moom it Kébémer. Sëriñ Jaane Seer Jaane Seer Jaane. Sëriñ Maag Kumba Jóob moom mbokk Matar Ndumbe la, moom it maanaam léegi Matar ci Ndumbe daal di koy bàyyi mu dem sañ ci daara nga xamante ne Bele Jóob, Bele Jóob googu ci ngay dëgg, waaye tuuba dëgg moo doon Medina Jóob, ndax Kokki Matar Ndumbe mi ngi ko tuddee Madina di Jóob. Ak sëriñ ci Omar Fatim Samb Kebe Ndëtt, sëriñ Malamine Sarr Goyaar, sëñ Omar Asta Jaxas Léeb, sëñ Yuusufa Mbeng Mbuula, Yooyu yëpp maanaam ñi ngi jóge Kokki. Yaakaar naa kon li may wax ne kon kat Matar Ndumbe kon beesal na kon xanaa kon mel na kon xanaa kon wér na kon xanaa. Ginnaaw loolu lépp def na ko ci xam-xam, 27 daara sax na ba ca Saalum, ba ca Fuuta, Njàmbur ak Bawol ak Kajoor yépp ñi ngi jógee Kokki. Waaw, waaye nag adduna moom day dox, mën naa am sët yi doxuñu, maam ja moom def na la ko war. Waaw, kon Sëñ Tuubaa moom jërut dugg naan ni ñëwee tudd ak naa, yaakaar naa du ko jar xanaa moom. Waaw, ndax xanaa li jar a wax rek mooy sëñ bi mi ngi jëlee alxaadiriya ci baayam sëñ Mamar Anta Sali, Moor Mamar Anta Sali, Moor waxoon nañ ko kàngam la. Sëñ Mor Anta Sali jëlee ko ci sëñ Masamba Anta Ceebo, mu jëlee ko ci Cheikh Madun Pend Buyo, mu jëlee ko ci Maxtar Ndumbe, mu jëlee ko ci Cheikh Sidiya Al Kabir. Am na nag ñuy wax leen, waaw, waaye loolu moom ba tey moom mën naa nekk. Sëñ bu soobee mi nga xam ne moo doon sëñ yulub Cheikh Mamar Anta Sali ca Masamba Anta Ceebo, moom day daanañ ko dakkantele ci Masamba ak Cheikh. Sëñ Fallu Bousso moom sëñ Omar Bousso ca Kébémer nee na ma loolu li muy firi mooy sëñ Bousso be ba mu jëlee xaadiriya ca Masamba Anta Ceebo, ginnaaw ba nag bi Cheikh Omar Fouti yi wootee jihaad ja, mu ànd ak moom jihaad ci moom xaadiriya, ñaan Masamba ak Cheikh Masamba Anta Ceebo man jëloon weddu xaadir ci moom ak Cheikh Omar Fouti mi mu jihaad weddu tiyaan ci moom. Loolu si sëñ Fallu Bousso moom sëñ Omar Bousso ca Kébémer moo ma wax loolu. Yaakaar naa ko xanaa bu dee kon xanaa wér na, xanaa yaakaar naa wér na ci kooku ci xalaat ci. Waaye nag Sëñ Tuubaa ginnaaw ba yeesalaat na weddu xaadir ci loxo sëñ As Kamara. Sëñ As ci Kamara mii bëggoon naa nun xaw ma jot gi nu ngi koy mayee ñu dem Ndar gëstu ay jeexitam. As Kamara yu mbër la. As Kamara barkeelu bi mu joxoon Sëñ Tuubaa muy am mbalaan, Sëñ Tuubaa sëñ Daam Abdourahmaan la ko jox ne ko ñëwal ma ci bëbbu. Sëñ Daam bi mu koy ñëw puso bu ne aayab alxuraan lay tari, bi mu noppee mbicc ma des wëñ ña des ca ñëw ba sëñ bi da koo lekk. Kooku mbër la kay. Sëñ Tuubaa daa lekk maanaam mbicc ma da koo lekk. Ku mat a gëstu la. Xam nga man d'accord ma ci ñaan Sëñ Tuubaa maanaam fikku fi dara, loolu du waxee dara moom. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko Sëñ Tuubaa ne ko mbaa di fa woone yaa fi andi baax. Sëñ bi ne ko ah déet nag. Mu ne ko ah ku mu ne ko day ku dul yow yaa ko gën, waaye ñi la wuusi ñeneen woon ci lu baax ba nga ñëw ñu wuusi la, ku dul ñoom ñoo ko gën. Ah, sëñ baax ñu fi woon di baax ñu fi woon. Yaakaar naa bu ñu xoolee tuuti, am na ku ñuy wax sëñ Moustapha Guèye, ab majisuub la saalik dëkkoon fii ci wetu kër sëñ Souhaïbou, siqa la. Sëñ Souhaïbou daana ko woo di ko laaj naa ko Moustapha loo gis ci barsàq, mu di ko wax. Kooku kon siqa la. Ana kooku ci lu mu wax? Nee na day xutbul xawsu mi ngi tàmbalee ci Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani, jaar ci Cheikh ci Imaamul Kunti yi, jaar ci Matar Ndumbe, jaar ci Cheikh Ahmad ak Tidiane Chérif, jaar ci Cheikh Omar Fouti, jaar ci Cheikh, jaar ci Sëriñ Daaru Saam Saar, jaar ci doomam ja muy xalifaam ba tuddoon Sëriñ Mor Saar, jóge ci ñëw ci Borom Tuubaa. Ah, kon baax ñu kat. Waaw, loolu moom kon mat naa xam, ñu xam ne baax mi ngi woon ci réew mi, waaye gars yi yëpp bëgg kat baax moom yi fi ngi tàmbali ak sin. Ah waaw, ak sin de moom ab tàmbalikaay la, waaye nag du firi ne ci loolu rek la woon. Xam naa kon sëñ bi kon waxtu waa ngi dem loolu, xam naa kon nee ñu waaw, waaye kon Sëñ Tuubaa nañu xool maanaam Sëñ Tuubaa ak i'laanu da'wati tajdiidiyya lu yeesal. Ne woon naa diin si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu, yeesal ko Sëñ Tuubaa waxul yeesal diine, dane wa bihi wa bi diini la wax. Loolu wax naa ko daaw. Sëñ Tuubaa daa wax ne wa asara xidmata ama jay sasin wa xalbuhu admarahu min asin. Nee na man day 1313 ci laa feeñal liggéey bi, waaye nag 1301 ci laa ko laqoon. Ana lu mu wax ca booba? Mu ne alhamdulillahi lati sallamana min rada wa rusdahu allamana sallamana bil Mustafa al muxtaari sallallahu wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbihi al axyaari wa kulla tabiin min al abraari. Sayyiduna qad awdaha al manahija liman yuridu an yakuna waarija. Yonent bi alayhi salaam leeral na ngir yi foofu. Baat bu am solo wax, manahija la wax, manahija waxul benn manhaj de. Sëñ Tuubaa ñëwul kenn ne ko sama manhaj bi gépp doy na. Ay manahij la wax, ay manahij. Su am futi manhaj la, Sëñ Tuubaa manhaj la, bu ko dajaasan manhaj la, maanaam saasil yëpp ñëpp manhaj lañ. Bañ sax wahabi yi ba tey manhaj la. Xaw ma xam nag xaj yu addi bihim ilaa fan xamu ko, waaye moom manhaj la. Am ngir mu ñu solo la di dem, xaw ma nag fu mu leen yóbbu. Waaw. Kon wa ba'dahu warisahu sahaaba fi zalika al islaahi bil ijaaba. Sahaaba yi ginnaaw ba ñoo doon Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ca leeral yoon wa. Wa naaba anhum fi ittibaa'i al baari masaayixu tasawuf al axyaari. Sëñ Tuubaa ne sahaaba yi seen ginnaaw suufiyanke yi ñoo leen doon, waaye bi ñoom loolu nanguñ ko. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom nee na maanaa kat ginnaaw sahaaba yi nee na maanaa léegi suufiyanke yi la, mooy ñi ma tuddoon noonu. Ndax al imaam Omar ibn Abdul Aziz ab kaana suufiyan. Waaw. Kon mu ne wala misaalu yataaqabuuna li yuslihu wa yatawaarasuuna. Ñoom day ña nga doon donnante maanaam mbir ma di islaax rek, di sellal, di baaxal rek. Taaqabu fi sha'ni diinillaahi xarnan fa xarnan taarikiin. Waay ñoom nag ñu def ñoom day ba ñuy doonante yëf ya xarn ak xarn, maanaam nga xam ne xarnu bu ne ak morom ja, ñoom la ñu doon def mooy bàyyi tere yi di def digal yi. Mu ne mujaddidiina, ñu ne ko ñu doon yeesale, mu ne bimtisaalin wattinaab. Ku yeesal da ngay mel ne Cheikh Sidul Muxtaar mii fi nekk tey nga yeesal jëfam ji boo ne ko surtout xam ne kii moom aarif bi lay la. Kooku moom la chaque moom lu sa xol lëndëm lëndëm da nga gis leer gi. Kooku moom kon du jadid. Mu ne kon mu ne leen bimtisaalin wattinaab li wajhi baaqin minhu jaa ana kitaab. Mu ne nag buñ dee def ndigal yi, xam nga wahabi bi su dee jullee ka woor, day jullee ka woor ngir àjjana, kooku ñumte la. Su fekkee nag bu jullee ka woor da koy julli ngir Yàlla. Daw daal addi ne woon na ko yow Yàlla, yow su mam day man jaamuma la ngir àjjana, bayuma tere ngir sawara, dama lay jaamu ngir ne damaa xam ne danga koo yeyoo. Su fekkee ñooñu lañ waaye bi ñoom dañuy jaamu bu ñaan sangara dañ koy béyee naan ngir naan ko ëllëg. Loolu baax na, waaye xam ne woyof na, woyof na de, woyof na tooy. Ko tal ne Yàlla ci ngay jëlanteeg moom. Waaw, ma ne su defee vérification méthodique ci sa julli ga nag, nga ne allah akbar, saxal mi dem ca téere bu la réeroon wala junni bu la réeroon. Ba léegi Yàlla ne ah yow ko julli woon ah sa téere ba nga ci nga doon wër ci biir julli gi di kon da perte. Kon wóoru kat bi wóorut. Ñun nee naa julli murit moo gën a wóor. Julli murit mooy julli sànni ko, xam ne yow mënoo julli, da ngay wane si yéene. Loolu mooy julli murit. Waaye julli nga xam ne ay sonn def ni sa loxo allahu akbar wane ne maay julli, te xam ne julli woo yow, yaa xam ne julli woo. Xam nga waaw lu am solo. Kon Sëñ Tuubaa nag mu ne minhu jaa ana kitaab. Loolu primi du firi ne nu ñëpp la de. Su fekkee dañoo wax ne xutbu xawsu am na daraja joo xam ne nga àgg ci sa borom su doon da lay dénk secret téere bi. Dégg naa ci waa bi ñoom dañu naaw loolu mooy lan. Sëñ Tuubaa naan Yàlla jox na ma téere bi, da nga ko xamut.
Yàlla xam nga loolu xëy ma koy mumkin nga ne xamu ko. Waaw, kooku moom mumkin. Sëñ Tuubaa nag ne walam azal mun fa aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Su bi saa bu heure bi jeexee ne ma jeex na. Fa jultu incha allah, incha allah. Fa jultu bayna ulama wa awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yadiya umri itaaba bi husni sannin qaadali saba. Sëñ bi ne man day ba ma xelloo ba ma xamee ba tey day maa ngi wër xam Yàlla di wër rek. Su jàngkat yi arab yi ñoom di def di ñoom ñun ñi wutuñu Yàlla gars yi de, wutuñu Yàlla de. Waaw, noonu dañ jàng rek, wutuñu Yàlla. Su ba ma xelloo laa tàmbalee wut Yàlla, xam Yàlla. Nee na ma wër diggante borom xam-xam yi ak wàllu yi ci sama yéene ak sama jëf, di joxe addiya ngir ñu sarax ma dara, di wax lu baax ngir sama dund gi bañ a sànku. Oh, lu am solo la. Nee na day ngir jot lu rafet lu ma am ci gaa yi. Sëñ bu ma dem yaakaar naa kii de xanaa dara la, waaye su ma la xoolee ba xam ne doo dara it daa suturaal dem feneen. Mu ne Sëñ Tuubaa ne xatan saraftu ama ay sasin ila xidmati xayril alamina zil ula. 1311 nag ci laa bàyyi lépp jël ba nding dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye loolu nag loolu degré la, dox na ba foofu ba maanaam léegi bi nga am 40 at léegi xel mi leer na, am na lu mu xam, mu xam ne nag yéen ci kat machine am ci connexion léegi direct, kooku ay yëf la. Waaw, ñu ne ko noo def, mu ne musalliyan. Ñu bari ci ñun xamuñu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi. Kay amru la de, amru la, sallu alayhi. Yàlla lu ni mu fooree ne man de maa ngi def nangam si fellu dane ci bande yi, ah Yàlla dane waaw maa sama malaaka yi ñi ngi liggéeyal ci yonent bi, ñu ko liggéeyal. Kon nag yéen way gëm yi liggéey leen ko. Sëñ Tuubaa ne man day ginnaaw xam naa loolu, mu ne musalliyan ma di ko ma ci may def digal la ma am ci daaxi kulla am ma koy tagg di wane kawtifam ya, di wane jikkoom yu sell ya. Wan xaad ñu ne ko loo ci jële, mu ne wan xaada kulliya ila rabbil anam, sama lépp woo ma ko jëm ci borom bi. Gaa yi bari ci noonu dañuy jàng xasida, jàng xasida, jàngkat yi ñu bari dañu yaakaar ne maanaam xasida yi moo xasida Cheikh Matar Lo mais moo xasida Sëñ Tuubaa benn day jàng rek, aw ak a neex, ay rafet na de, ji de Yàlla rafet na lool, mu jeex. Maanaam xamuñu ne maanaam Sëñ Tuubaa daa am ku mës a andi ak xasidaam wan ko njéeréer, sëñ bi xool ko ne ko sa xasida gi rafet na, waaw. Ne ko yow si xasida gi da moom mën naa yëngal ara sax. Mu ne ko ah Mbakke mënut a yëngal sax de ak sal boobu. Sëñ bi ne ko man nag sama su may bind aras di jaay ah simtu makaatiba taduuru bayna al arshi wal kursi tamul may na. Ah suñ kooku bëgg xasida si ndax suñ Matar Lo mi jàmbal, waaye moo ko yéexa lu am solo la. Maanaam nañ jàng xasida yi, jàng ko ngir ballalu. Waaw, ballalu. Fa xaadani Sëñ Tuubaa ne ba ma defee loola fa xaadani minal baraaya ajmain, Yàlla dal may génn ci nit ñi baraaya ajmain ilayhi bil maahi wa sax saxalahin. Ñu ne ko ba ngay dem ci moom ko àndal, mu ne xanaa yonent bi far almaahi mooy far gàllankoor yi. Waaye genn góor gu ab daanukat la, sëñ xaalis yi sëñ Tuubaa dane sabaxtu xayri ilal jinaani maa nabiyil qurashi al adnaani. Mu ne ah da koo suturaal de, ab daanukat la. Xam nga wax ji sabaxtu xayri nga ne ci nga diglu, mu ne ilal jinaani, ah waaye nag maa mu ne ah da koo suturaal rek. Ah kooku nag ab daanukat la, daanukat la. Fa kaana maa waqa ama jëy sisin si Tuubaa nag ne lii la li ci juddoo mooy la xew jëy sisin nag ñu war maa ci yóbbu minal xuruuji fantafaa musawwisi la ma doon yàqal deñ. Kon loolu kon moom kon yeesal gi leer na kon xanaa yeesal gi mooy bimtisaalin wa tinaab képp la ñu fi ndigal bàyyi rek suñ tiiru mataan ni mel loola mooy yeesal. Du bind ay téere rek, gis naa xaradaa yi bind ab téere ci fiqu sakar naan am na ñu man nag yaakaar daal man daal mu jëddid la nga bu la neexee.
Mujaddid la aw waaye ndaw. Ah, ginnaaw mujaddid day gis yonent bi te yow nee nga su fekkee li ñuy wax amut, te moom kat tërbiyu na. Xanaa daaw yi tërbiyu na, moo ko bind ne tërbiyu na ci sufiyanke yi bañ wàcce ko. Mu ne ab sëriñam daa bëgg ngaa itlaax ma, ndax man mu maa dugg ci ak turuqiya. Léegi daaw siyaar naa ko ci jasiira, wedd na lépp. Nee na moom sufiyanke yi li ñuy wax dara wéy ci. Lu ko waral nag mooy xaalisu xatar bi. Xatar koy jox xaalis bu du jeex. Léegi faaw mu wax lii la ñuy wax ñoom. Ay waay, moo tax waxoon naa lu am solo ca Mauritanie, ma ne gars yi, jàngkat yi, ma ne leen nañ sooy sëriñ si. Si Ahmad Badawi xam naa kon jéggalu, may leen nañ sori sëriñ si. Am ko ne moom, ah, waaye Moussa léegi wax réer di. Mu ne ko waaw waaw, bu ngeen jegee sëriñ si kon du si leen mën a wax dëgg, te nun Sëriñ Tuubaa mënu indi fii liggéeyal ko. Nun bu ñu sëriñ si, bu ñu sëriñ si maanaam woo la jox la million ba léegi boobu booy wax ba fexeel dem ci loo xam ne ko bëgg a wax, kon sa sëñ boobu la jox million mu mën ca moom lu dul yoon da ngay sëgg de. Ah déedéet, da ngay gore rek ba dee jar na ko di. Sëriñ Tuubaa liggéey bi loolu la laaj. Waaw, ay ahraar xulubu suñ ko waxee su dóorul abraar yi, maanaam dënni gaa yu baax ya mooy lan? Xuburul asraar. Loolu nag mooy al ahraar. Al ahraar ya am na fu ma ko doon ci waxe naan al ahraar, ma ne al xurru wala al xurriya. Nu ma ko waxee ti woon waaye xam naa mën naa dana ñëw. Lu xoromu la def, noonu laa ko waxe woon. Yaakaar naa dikk na, mooy chatbul wujudil wahbi yi, chatbul wujudil wahbi yi bi mimxaatil wujudil xaqaani yi, wa huwa amrun ya'lamuhu ahlu. Bu ko gis kenn gis nga ma toogoon fii ma may wax, du ma yàqal ci wax ji dara. Ah, noonu la de, noonu la, ma yàqal ci wax ji dara, damay wax rek, wax rek, wax rek. Nga xam ne loolu moom mooy da ngay far si njëmbatee doo gisat yow. Da ngay jàpp ne rek am suñu fallu see toog nga ci ngay wax maa mu jeex si tubaab ne nangam, waaw, mu jeex rek. Kon ba ca topp mooy Sëñ Tuubaa Cheikhul Mujaddid ibdaatuhul fikriya. Sëñ Tuubaa lan la inventé ci xam-xam? Danay wax ne day sëñ Ahmad Badawi, yow laay waxal. Kon professeur Rawane Mbaye, gis naa ko daaw jéeg sa colloque ba, ma nuyu ko ne ko maa ngi lay sant rek, maa ngi lay félicité ci li ngay liggéeyal sunu maam El Hadji Malick. Wut na ab mahad li dirasat al maliki yi, dama ko sant. Ñun amuñu ko noonu de, amuñu ko. Ñu ko ëpp xaalis, ëpp ko lépp, waaye amuñu ko. Man naam danoo gën a gëm, man naam danoo gën a gëm. Loolu war naa am. Borom xam-xam yi, damay tëdd sama kër, mujj ma damay tàng jër, ma tàng ndax Yàlla boo ma faatu rek te li ma bëgg a wax, waaw, li ma bëgg a wax ak li ma bëgg a bind, fan la koy bindee? Bind ko, maa bind yaxal li ne ci dënn bi, ma génne ko. Yéen nag yéen a ko war a def, ndax yéen war na bind, yéen bind ci leen. Kon ñun ñu ne ci waar wi yor gopp bi, yéen ñu war a jox ndox, jox ñu añ. Su ngeen ñu ko joxul kat ba ñu daanu ci ca tool ba, da ngeen perte de, da ngeen perte. Te woon su ëllëgee su ngeen gisee Sëñ Tuubaa da ngeen rus. Boo bëri bëri, ah, lay wax de. Mu ñu ne ci waar wi yor gopp bi, dañuy mar, dañuy xiif. Man naa wax de, maanaam Cheikh Ahmadou Badawi, maanaam gars yi seen jaamia sayfi bi ren, ku ne xam na ne weex na tey, amul sax tey ay duruus. Lu ko waral? Dañoo amul xaalis. Boo dee ña nga Mbakke, am ñoo xam ne ñoo leen dimbale, di leen jox ay millions, ñuy def lu nekk. Xale yi Tuubaa yëpp fa la ñuy dem. Ñu si sëñ bi, ci machine bi, docteur Lo moom liggéey ba muy liggéey bu noppee gone yëpp ba def Sëñ Bamba. Dana am de, dana am, dana am de, dana am. Waaw, Sëñ Bamba dañ koy weddi moom. Waaw, am lu xëy da koy weddi, da koy weddi. Waaw, kon nag sañ si kon ñoom li leen war ci waar wi nañ ko def, nañ ko def. Waaw, si ko Muxtaar ne ko xam, ne ko ñëpp yëg. Gaa yi ñu ngi ci waar wi waaye amuñu doole de.
Bu ñu daanoo rek lépp jeex. Waaw. Benn waaye ca Keer dañ koo nommé nangam nangam lañ ko nommé, mu war a dem barab sàngam. Ñu dem këram, ñu di ko tatagal. Ma jël kaddu, ma ne ko: sëñ bi, am na ñoo xam ne su bis pencee bu Sëñ Tuubaa jógee bëgg leen a jox fay leen, danaa jot seen loxo. Agama am fulla ja, agama am fulla ja, agama am fulla ja. Suñ Bambam su boobaa moom suñ bi ne ma loolu la ko waral, mu ne ko deful loolu dara, te boo ca bëggee lu leer laaj ma ko. Waaw, agama ko ñeme, agama ko ñeme, agama ko ñeme. Waaw, loolu maanaam li may wax ci kër yi lay wax ci mbedd mi. Man sama lépp a niroo, lépp a niroo, lépp a niroo. Waaw, kon si Sëñ Tuubaa ak critique am na critique société ba ma Masaalikul Jinaan, nee naa benn sëriñ ñi mu wuta am màggal ak màggalam woote ngir ñëw, mu ne nañ ma firil Masaalik, kenn ñëwee ko. Soo ko defee da nga ñàkk sa mbooloo, ndax sa mbooloo bi ñu xoolee xam ne ñëwoo ci lu am solo la. Waaw, ginnaaw nag si Sëñ Tuubaa mooy wax, sëñ na maa doon ab reeteet di yuuxu rek naan ma ngay lakk rek, ba mu mënu ma ci dara. Sëñ Tuubaa ci Masaalik théorisé na ko, maanaam tanwiir théorisé. Ñu bari ci ñun nag dañuy tari. Sama mbokk ma suñ xalim si la dañoo tase Hizbut Tarqiyyah, ñu woo ñu fa di sëñ Ahmadou Faye woon dafa waxtaan woon noppi, sëñ Xaadim tari fa ay bët yu bari. Ma jël kàddu, ma ne ko ma ne man daal ñun soxla wuñu ko tari, luñ soxla mooy lu sëñ bi wax, lu mu bëgg a wax, lu mu bëgg a wax parce que lu mu bëgg a wax sëñ bi. Ay waay, Abdoulaye Wade day waxoon na ko ca koroog ba, nit ñi xam ñu Sëñ Tuubaa de, jàngale leen ko. Ay waay, ci Yàlla na ko Yàlla dimbale. Ay waay, ay waay, ci waaw, yaakaar naa Sëñ Tuubaa kenn xamu ko. Wér di maa xuus mi sax mën na maa waat ne ku dul sëñ Sidul Muxtaar au may njortu rafet ci ne xam nga ko, mën naa koo waat. Ay waay, ay waay, ma ngay dem. Ay waay, ci kon Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa da cee wane ne société bi mu doon dund du ngeen mën a am nahda saamila, du ngeen mën a avancé fekk reyu leen microbe yi dund ci yéen. Mu ne wala sa taxtawil wusula lil jalil bi xayri qat al aqabaati yaa nabil. Yéen de du ngeen mën a am li ngeen bëgg lu may da ngeen a nangoo aw ci kaw gël bi. Al jalil, jalil, al jalil ci falsafa, ca fu ne ca tasawuf. Al jalal mooy lu tàng jëpp, dafay tàng ni ab gël, du tàngooru sawara, ab gël. Oh, jalil mu ne du mën a am li ngeen bëgg mu ko dey fekk aw leen ci gël bi. Oh, la ilaha illallah, naka mën a wax. Xoolal si bi waxut de wala sa taxtawil wusula lil jamil. Foofu bëgg naa jàngkat yi xam ne suñu tubaab baat bu mu def fenn, beneen baat mënu ko faa remplacer. Oh, xam nga linguistique du wax, du waxantu. Sëñ Tuubaa du waxantu, baat bu ne mun nga ñàkk. Lil jalil su ko neexoon mu ne lil jamil, déedéet, lil jalil la. Mu ne wa minhu doona ray binil xayaau taari tabiiya xisal ixfaaw. Nee na nag kersa gi ñuy wax kersa naturel, kersa boobu la nee na su ne caay caay biir la. Ba demee ca faslun fil bawaatin, nee na bis dëgg te mënu ko wax, mënu ko dindi. Ñu ëpp ci ñun noo lañ mel, sëgg rek suñ bi, ah waaw, day noonu la. Yaakaar naa xaw ma kay andi naa comme déet, maanaam léegi benn saatu boo xam ne bi sëñ Murtala nelawee, benn sëy mii moo ko doon mool di kayit di ko jaay. Benn mbakke mbakke mu ñu moo ko joxoon, ne ko nit ñi naan sëñ Maamoor nee na bu mu demee ci si sëñ Saliou di ko siyaare, moo ko jox ne ko dee ko jàng ci bis bi. Ma lii ko muy allahumma salli ala sayyidina muhammadil muttaqa muttaqa.
Ñun tubaab dañ koy moytu. Ma ne wérut, waaye jiw mu ci rek ma ñëw ci sëñ Maam Mor fii mboolem fe dal. Ma ne sëñ Moussa Diop mu daaro, ma ne ma wax ko ne ko nañ ko wax, mu ne ma nañ bàyyi président, ma ne ko déet, nañ ko wax, ndax wax bi daala buy law moo tax boo ñu wax ko si mama ne ah déet, benn xale mu ko indi fii ne ma jox ma ko. Gis naa ko ci benn bibliothèque fii rek ci Europe, benn waaye boo xam ne da ko def ab tool bu rafet, def ci sëñ Murtala Muhammadul al Muttaqa, sëñ Cheikh Matar. Bu dee li ma wax wérut, maanaam tax bi ba maanaam léegi baax na, nañ ci dugg leeral ko, ndax man du ma ab lugawi, waaye al Muttaqa mu xamu ko man al Muttaqa su dee baax na, nañ ko leeral pour nit ñi jëriñoo. Loolu man sama yitte mooy maanaam liggéey bi lu ma ci man def ko, du ma ci xaar keneen. Kon léegi nëbb dëgg, nëbb dëgg, ñu bari ci noonu dañuy nëbb dëgg. Yaakaar naa ci kanam waxtaan yi ci kanam danañ ko leeral, danañ ñëw leeral ba xam nëbb dëgg geeg yooyu. Waaw, danañ ci dikk incha Allah. Waaw, Sëñ Tuubaa nag léegi mu kii de, Sëñ Tuubaa ak al mujtama al misali. Bëggoon naa bindkat yi ak jàngkat yi, waaye ñuy tuddante, waaye ñuy tuddante, maanaam Cheikh Matar Lo, ñuy delloo wante ci suñu biir. Bi ma defee lii, maa ngi ko tudde woon alxidmatu wa iskaaliyatu dawla ruya manhajiya. Naan Sëñ Tuubaa de moom bu bëggee tabax day am ndox, am suuf, am ciment, am maçon, am pakk, am lépp, ba noppi naan Yàlla. Fan yee dégg naa ko ci ab rajo, am ku koy wax, dama ko yërëm. Tee mu ne kooku yi nee na, ay kooku yi nee na, xam nga lu mu koy jëriñ mooy bu dee wax ji ñoom te am na ci mu yiw ko moom day daw responsabilité. Waaye naan Sëñ Tuubaa de moom maanaam boobu moom de bu ñaan day am suuf, am ndox, ba noppi di ñaan. Dama ko yërëm ndax waaye sax daa toy ndax mënu ko leer. Loolu su may wax la Yàlla te da nga naan ab naar nee na, ab tubaab nee na ci mbind, doo wax ne ab alkukuy nee na, doo wax ne Cheikh Matar Lo nee na, sëñ bi day dara. Soxna Mbakke Abdour nee na du dara. Soxna Mbakke Abdour moo mas naa def benn waxtaan Ndakaaru, moo woo ko téléphone ne ko day maa ngi dem di def waxtaan ci xidma, danaa la critiquer, nang ma déglu. Xam nga lu mu jëloo, dama bëgg nit ñi xam Cheikh na loolu rek la de, loolu rek la de, rek la. Kon Matlabul Fawzayni yaakaar naa am na ñu ci dafa defoon waxtaan ci Rawdu Rayaahin. Wax dëgg Yàlla, muhaadara moom dëgg Yàlla moom ñëwutoon ala mustawa dara, doonu ko woon, doonu ko woon, doonu ko woon. Xam nga lu ko waral la, lu ko waral la, maanaam mu tamaw Masaalikul Jinaan, mu tamaw al insaan kaamil, mu tamaw Matlabul Fawzayni, kooku taxasus la. Yow da ngay taxasus ci falsafa, ci tasawuf, soo ko mën a dégg li ñuy wax. Waa amaa nag anta faqih, mais ab faqih yow looy xam ne looy wax, doo xam loolu mu ko nekk. Rawdu Rayaahin nag si seen ba muy teew, ñoom bu ñuy joxe seen tamit dañuy joxe rek ku leen neex mu jeex. Maanaam te kàngami teen yi teew, ñëpp teew, waa ji di wax du wax dara, du wax dara moom. Ah, sëñ bi loolu muy wax rek du dara. Ah, ñu daara lañ ne de, daara lañ nekk, daara. Fawzayni dama ne maanaa Sëñ Tuubaa dafa war def ay wajaxal yu bari, ay wajaxal. Ma ne wajaxal yi danaan wajaxal al binaa mooy lan? Al mujtama ad dawla binaa aafiyatin xuyur saafiya. Wajaxal lil binaa al mujtama ad dawla binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilm. Wajaxal binaa al mujtama ad dawla binaa al ihtidaa asalaama. Ma ne nag loolu maa ci tënk rek mooy ne Sëñ Tuubaa buy ñaan ca Masalik, wajaxal yooyu mu muy wax da Yàlla tabaxal ma Tabaxal ma ab état boo xam ne day nekk état jàmm, yiw ya mën caa balalu, état boo xam ne état xam-xam la ak jiite sunna. Loola mooy indi tolérance, ndax bu ñëpp xamee sunna, bi yëkkate say loxo, ki wàcc say loxo, ñëpp ñu xam ne sunna la. Dafa ma état boo xam ne société boo xam ne dañuy gindiku ak mucc ilax. Yaakaar naa léegi ci ñu dugg ci taarif bi, taarifu al mujtama mën la ko Fawzeyni mooy Sëñ Tuubaa daa bëgg a def adduna muy makkiya. Xam nga Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa critiqué woon na ko, mais bi mu critiqué ba noppi day danaa fi andi mujtama boo xam ne mooy mujtama Matlabul bu Chifa yi, mooy mujtama bi nga xam ne fatra intixaaliya la, fa la ñuy jaar. Maanaam léegi buñ fa jógee maa dem ci mujtama Matlabul Fawzeyni. Mujtama Matlabul Fawzeyni mooy mujtama al insaan al kaamil. Yooyu moom dafa dugg di ko leeral, dana gudd xam naa. Waaw, ñu xam ne rek loola la. Waxtu sëñ bi ñaata des sone xanaa bu kon bañ na wala. Waaw, yaakaar naa alxidma waxtu wi kon xat na. Ok, sëñ bi tey na. Alxidma maanaam alxidma boo xoolee da nga mën a liir fii nassa tabaqa rabba. Ma ne kon Sëñ Tuubaa soo gisee lu mu pratiqué lu wuuteeg lu mu bind, nee fa ñukk lim bind, lim pratiqué te ñëw ca lam bind, te yar ca rabba, te yar ca ñoñam. Maanaa Sëñ Tuubaa contradiction amu ci Sëñ Tuubaa lu mu bind yar ci ñoñam, donte ne moom am naa kon ay kon jagle. Loola lépp soo jëlee Sëñ Tuubaa li mu bind pratiqué ko yar ci ay ñoñam, loola mooy alxidma. Loolu mooy digg aw digginam ci diine. Yaakaar naa beneen bi mooy Sëñ Tuubaa léegi pour mu pratiquer loolu tibir boobu mu ne kat maanaa al rabb moo am ci kaw, alxaadim, alkawnu. Mu ne léegi xalaaqatu rabb bil xaadim lan la? Mu ne xanaa alxaakimiya. Maanaa léegi Yàlla relation am ak alxaadim mooy ne da koy yilif, di ko digal muy def. Xaadim bi relation am ak borom bi mooy jaamu ko, nangul ko. Léegi Sëñ Tuubaa lu tax muy wax ci rabbana ya rabbana yooyu mooy ne ar rabbu dafa gën a wóor, ndax ku mel ne ci xalaat allahu la laa wax. Moo tax bi ko Yàlla feeñoo ci xadra booba day seey, la muy wax kenn du ko xam. Suñ bi ne nag ar rububiyya moom taqtadi al ubudiyya. Soo dee diw mooy sama rabb, mooy kon ab jaam nga, waaye allahu mën naa am te dara du am. Moo tax Sëñ Tuubaa tànn loolu baat la bu am solo, xusul ixtiyaar dëgg la, moom dafa dégg baat bi lu mu toll. Xalaaqatu rabb bil kawnu lan la? Xalaaqa bi mooy maanaam alqayumiya bu jógee ci kaw jëm suuf, qayumiya Yàlla atome yi, zarraat yi, li koy may mu dund ne fi Yàlla moo koy jox secret bu ko fi nekkal. Maanaam tey jant bi li koy dundal atome boobu, maanaam al quwa azariya nga xam ne mooy takkal sawara wi nekk ci biir jant bi, Yàlla moo ko koy suuxatal ci ismu bi ñuy wax alqayum. Alkawnu bi mooy monde bi ak Yàlla seen alaaqa mooy lan? Mooy al ubudiya, mooy ne Yàlla luwaa bu mu tëral adduna ak alaxira nangu ko. Ma ne yooyu nag soo ko boolee mooy alxidma hiya al ibada. Sëñ Tuubaa dane alxidmatu hiya al ibada wa innama al aadatu muinatun ala al ibada. Ma ne kon seet lool muahadatu Kyoto wala mu'tamar ci Copenhagen ci climat bi amoon, nga xam ne day pour ñu bëgg climat bi tegu ci yoon. Ma ne waaw, xaadim bi ak kawnu bi seen alaqa lan la? Ma ne mooy lan? Ak taamir, dundal ko.
Sëñ Masamba daaw ma sa dem Ndakaaru, dem ba jub tefes gi, wax seen soxna ne ko wàcceel jox ma fee ndox. Soxna sa dama andi ko am ndoxam géej, mu jël ca la mu soxla ba noppi, ne ko demal delloowaat ko ca ndox ma. Waxu ko de li ndox may bari bari bari. Ma ne foofu xidma suñ ko jàngale woon ci adduna bi, nga xam ne yow ndox mi géej sax suñoo koo yàq. Su ne woon na boo doon jàpp ci tefes bu la ko yàq, aw xob suñoo ko watt te soxla woo ko, loolu mooy xidma. Loolu bu amoon alaaka boobu bu amoon diggante alxaadim ak alkawnu bi, kon maa léegi adduna bi day jag. Xidma ngoog. Yaakaar naa loolu théorie la boo xam ne bu am solo. Cheikh Ahmad Badawi war ngeen a jéem ñu traduire ko en français, maanaam tasaare ko ci réew mi. Ndax kat daaw dégg naa professeur Abdou Aziz Ka ci Kébé ci gàmmo gi mu naan Alaaji Malik am na xidma, su ngeen yéexee léegi ñu per ko de, pirate ko. Waa bi sax léegi ñu ne Cheikh Mor Abdou ci am na xidma. Maanaam danay ci wax ne it ne waa ji jug bu ko mool bu mu xool ne Moussa Diop ay kokki yi moo ko def, déedéet, jàppal ne sëñ Bamba ngay liggéeyal. Man su koy mool soxla mu ci ab dërëm, mool naa ko ay yoon maye ko, man soxla mu ci ab dërëm, man sëñ Bamba sëñ képp laa soxla. Yaakaar naa kon bu dee waxtu yi jege na, yaakaar naa kon xidma ca nañ ko ci waxe woon ci tënk ne woon nañ mooy kullu xarakatin faila saatu qiima maanawiya qasdiyatu tabia tuadda fi lxitaabi al insani tijaah al kawni wal xayaat shukran lillahi fi aryaxiyati l ubudati l xaqa. Acte boo def ci adduna bi ngir mu nekk nga xam ne yow ab kitaab la, discours la entre yow ak monde bi ngir jëmm Yàlla ji, lu mën di doon ndaw sa nekk ci biir waañ ba di togg ngir nit ñi maa dem ci jàkka ja, kooka na xam ne mi ngi xidma. Xibaar dëgg Sëñ Tuubaa da koo andi foofu, dëgg la woo xam ne sëñ bi dëgg Yàlla bu bés tàq la si Sëñ Tuubaa ni mu déggee jaamu mu Yàlla wala maa jëkkee dégguñ ko ci incha Allah. Kon bu dee kon bu ñu jullee ba noppi kon xam naa wala nga ubbi kii bi rek ba ñu noppi kon. Asalaamaaleykum. Maa ngi jégalu nag, maa sax nit ñi xam nañ ko, ndax Mauritanie ca Seex Ba ba may waxtaan moom wax naa ko, nee naa ko nag ku may déglu nag xam nga man ne ni may ci waxe, man du ma tagg, du ma tagg kenn, man du ma la tagg nag. Nga xam ne moom waa jooju naka la dañu xam ne rek bu Sadio Alkoki rek mooy waxati. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Diop Al-Kokki, waxtaan wi matale na, yaatu na, yang am na solo lool tamit.
Cheikh Ahmad Badawi wax naa ko si suñu dafa samedi incha Allah bu ñu fa Yàlla bàyyee ñu wér, dara daluñu, faatu nduñ dara. Téere Galaay Njaay boobu dañ ko bëgg a waxtaane fii. Ku mel ne yow ak moom war nañ koo fekkee seede, ñu xam ba xam. Yaakaar naa yéen amu leen temps liir ko, ngeen xam ba xam lu ci nekk lu mu doon ba mu leer leen. Mat na ko de, maanaam su ngeen amoon ak néew sax war koo julee sax de, jar na bàyyi ko fa te ñëw, ndax lii moo gën a farata julee néew.
Jërëjëf, leeral yooyu am na solo lool. Loolu mu wax, yaakaar naa ni ku fi teew jariñu nga ci waxtaan wi, njariñ loo xamante ni mënoo koo am, ndax sëñ bi dafa ñëw ci waxtaan wi yóbbu ko ci dimension bu kawe, waaye leeral tamit ay leeral yoo xam ni kenn ku ci ne xam nga ni lii mënees ko ñàkk a xam, ndax fi mu jaar ci thème bi ñu ko joxoon te mooy al mujaddid, yaakaar naa ni lim ñi nga xam ni ñoo fi jaar ci ay mujaddid, lim ci 10 ba ca fukkeel ba ak benn bi Sëriñ Tuubaa mu indi naat nu lu bees taq nag, ndax ñaare daa nga dégg ñu bari di tudd mujaddid yi, waaye ñu tudd ci ab sénégalais bu dul Sëriñ Tuubaa daanaka daawu ko faral a dégg. Te tey kenn ku ne déggaat na mu indilaat ni ay xamalaat ni ay nit ñu bees ku mel ni Cheikh Ahmad Ndumbe moomu, moo xamante ni ñu bari gëstuwuñ ci moom, xamul ci moom lu bari, te mu leeral xamal nu ni mujaddid la te ci réew mi la dëkk ak fi mu jaar fépp. Loolu kon nekk lu ay gëstu yu bees yoo xamante ni Ni nga xamante ni moom baaxoo na ko def saa yu taxawee di wax toujours dañuy indil loo xamante ni lu bees teq lay doon. Te tamit jaamia sayfiya bi yaakaar naa ni loolu moo ko tax a jóg, nga xamante ni saa yu ñëwee dinañ ci mën a defaat ay jàngataat yu bees, amaat ay maalumaat jadida yoo xamante ni ñépp a ciy jariñu, ndax bari na ay waxtaan yu am ci dëkk bi, waaye niveau bi nga xamante ni fi la ko jaamia sayfiya bi yóbbu ba man ko caa am, yaakaar naa jafe na ñu am ko ci barab yu mel nii. Kon dañuy delluwaat rek di santaat sëñ bi bu baax a baax. Xam naa temps bi moo xaw a xat lool, waaye li ñu yoroon sax lu si bari jeexagul te timis yi ñëw na. Waaye ñuy fàttali ni tamit ni bés bii nga xamante ni dañ koo jagleelam Cheikh Ahmad Badawi, comme ni ko jaamia sayfiya bi baaxoo def ci conférence yi ren yépp, benn bu ci ne am kuñ ko jagleel. Tey jii nag ñu jagleel ko Cheikh Ahmad Badawi, waaye tamit sëriñ boobu ku ne xam na ak fonk xam-xamam ak bëgg liggéeyam, loolu tamit tax na ba moom it bàyyi na léppam ñëw ànd ak ñun jotaay bii nekk ak ñun. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax teewaayam. Xam naa bu fekkee timis jotul, balaa ñoo jàll ci taalixaat yi, dañuy jox Cheikh Ahmad Badawi bu ko defee mu sànni kaddu ak li nga xam ne moom la indi. Bu fekkee tam waxtu timis jot na, xam naa waaw, comme mel na ni timis jot na,